Waxtaan ak fi ñuy jeexalee mooy Omaro, naam bi sëy bi amee ñu takk ko ci farata ak Yàlla sunu su Muhammad. Donc di leen ñaanal sëy bi Yàlla def ci barke ba ñu am ci ay njaboot. Lan nga leen di dénk Omaro ak Soxna Bator? Naam coow li bari na avant takk bi di am.
Non, xam nga tey Omaro, man wax dëgg Yàlla, dama doon man sax dama ne woon ci clip laay jàpp ba keroog may gis takk, parce que damaa gis lu ma mës a gis. Parce que lu ñu waroon def si mariage bi, xam nga alxayri dafa waroon jib, ñu def li ñu njëkke, mais ay alxayri jibagul, ñu takkalante jaaro def yooyu yëpp, man mosuma ko gis. Tamit bu ma sañoon nii bu ñuy soo biis ñu génnee ci sëy quoi, parce que sëy, waaw, sëy damaa gis ni lépp lu Yàlla di amal fa lay jóge. Ba pare tamit dama gis mu dem si émission Pape Cheikh wax ni man maa doon fanaan fii, maa doon def lii, maa doon def lii, di def lii. Xam nga tey jii lool rek mu da ngaa defa ni ci Omaro lay répété, da ngaa foog ci Omaro lay répété. Xoola yow bu ñu lay xas nii, bu ma la bëggoon xas munu ma laa xas yow, sa papa laa lay nettali mun metti la. Gisoo yow sa doom, yow yaay andi xasam, sa papa nag du la paas bal bu baax ngay paasaate bal bu bënn, du dëgg. Ba pare defe naa sa vie privée waroo ko indi. Xoola defaral sa bopp xas teg ko ci internet. Loolu laa jàpp ma ni moom bu fekkoon moo tax sëy buy am dañ naan la diw mu moom nga koy wax, diw mooy dem ñaani, diw moo koy dox, diw moo koy wax. Xam nga lu tax l'islam bi muy ñëw dafay fekk aada ju rafet mu bàyyi ko ci. Ma wax la dara, ndayele dafa am ci diine, magale, ah baayale. Xam nga lu tax mu am? Day aada ju rafet ju xam ne mën naa dundal diine, ñu bàyyi ko fa. Léegi tey Omaro bi mu bëggee Soxna Bator dafay dem wax ko grand frère am wala papaam, ñooñu ñooy dem dox ko. Ndaw si tamit day dem wax ni dañ may takk. Bis boobu la ko waa ji di mujjee gis. Buñ ko waxtaanee ba pare, ñu ko war a waxtaan, sa yaay dem waxtaani. Xam nga, est-ce que xam nga jigéen daana nekk ci dëkk du am doom bu jigéen, yeneen doom bu jigéen jàmbur di ko liggéeyal. Xam nga lu tax? Kuñ daan takk dañ lay laajte. Waaw, bu Omaro demee ni yaayam damaa bëgg Soxna Bator, yaayu Omaro day dem ko ñu ñoom Soxna Bator laajte lu Soxna Bator. Non, amatul, mais dama lay wax ci contexte bi ñu indi ci xanaa am loo internet bi nii, waxuma ko pour Omaro. Débat bi gën a rëy mooy dañoo waroon taxaw jàngalewaat nu ñuy takkee ak kan moo war a dox, kan la ñu war a njëkk a waxal, kan moo koy maye, imaam ñan ñoo war a toog mu maye. Loolu dañ ko war a jàngale. Gisoo dañ ko lamas lamasal mu dem. Lu ñu xoola, lu ñu gën di dund ay at, ponk sëy di gën a damm. Parce que Omar dafa juum li mu def nii ci Pape Cheikh. Est-ce que xam nga bu ko defoon? Xaara sëy yi mu waa xaara ma wax la. Li mu def nii ci Pape Cheikh, bu doon mag ñu njëkk ña doo am jabar, duñ la may. Oui, parce que mag ba naka la tuddati tay jii nii, yaa ngi dégg. Dañuy jàng sa jikko. Pourtant ñun suñu sang biñ gëm bi muy biñ koy may Xadijatu. Est-ce que xam nga ban problème la Xadijatu amoon ak papam? Parce que dafa ne ko Mouhamed nekk na ci Màkka ba nekk magum jëmm, musuñu koo àtte xeex. Dama la koy bañ a may ñu lay duma du la àtte. Loolu moo doon wax bi. Xadijatu nax papaam ba takkal ko jaaro. Temps boobu papa ji ximmiliku, xam ni jaaro bi mi ngi ci kii, mu ne ko boo fi waxee dara dañuy wax ni da ngay màndi, may nga ma Mouhamed. Nii la politique ñu may ko Mouhamed. Mais tay jii nii bu doon mag ñi lu ñuy jàng ci yow doog laa may jabar, boo waxee lii doo am jabar. Xam nga lu tax mu dem ci émission Pape Cheikh wax wax bu rëy bii mu wax?
Pourtant am na ñu ne c'est très normal, ndax pour en cas tey duñ ne ko yaa demoon fii wala génneel ko vidéo bi, moo tax mu teel a wax moom ni nga xamante ni moom lay dundee avant.
Non, loolu génneewu ko ci. Li mu wax nii, waxu jàmbur la wax moom Omaro.
Moomu ko.
Buñ xam nga bu ñu munoon def ci émission, xam nga tey télé yëpp xam nga lan la ñuy def, lu xam ne buñ ko waxtaanee mu am ay vie.
Mais waxtaane wuñ lu xam ni réew mi dañ ciy déglu. Xanaa am loo réew dafa am lu muy lekk ci ay wax, am loo xam ne da ciy jooy ci ay wax. Léeg-léeg émission yu bari réew mi day xoola, nga baal ma ci wax bi, émission yu bari ñiy def émission yi dañuy exemple dañuy noq réew mi muy jooy. Nii laa la ko mën a wax. Léegi émission yu bari am na ñoo xam ni dañuy nax réew mi, dañuy reetaanloo réew mi muy ree. Am na émission yu bari am ñooñu dañuy lekkloo réew mi muy lekk. Léegi tey ma wax la bara, xam nga noq réew mi mooy li sa li ñooñu di wax nii. Xam nga mooy lan?
Mooy.
Tey ma wax la dara, li Umaro teg yëpp tey, ku bëgg a xas doomam da nga koy génnee tegal ko ko.
Waaw, du jeex waaw.
Léegi damay laajte, Omaro xam na soxna Bëtër mi muy takk. Dinaa ñëw ci soxna Bëtër nag. Omaro xam na soxna Bëtër mi muy takk, mais xamul ban doom lay jur, lay juri. Ban doom ngay jur, est-ce que xam nga ko?
Déedéet.
Tey Basir Jaxaay Jamaay Fay bi muy judd si njaga ñaaw, ku waxoon papaam kii ban doom la, xamu ko. Yàlla moo xamoon kii kan la. Am na wala amul?
Tout à fait, ouais.
Macky Sall noonu bi muy judd ci Fatick, Yàlla moo xamoon kii kan la. Ablaye Wade kii kan la. Senghor kii kan la. Abdou Diouf kii kan la. Tey waxa rek. Tey ñoom ustaas yi fi nekk nii, ñoom Mouhamed Mbaye, ñoom Modou Fall. Mouhamed Mbaye bi muy judd, kan mooy wax papay Mouhamed Mbaye kii kan la? Léegi Umaro kii ñi muy jur, ndax xam na ñan la? Xoola, man léeg-léeg nit woo ma émission naa ma pour sa vie privée, ma ne la non non.
Du ma ci wax.
Loolu sama dund doom la, mais mën naa wax man sama nii ni ma nekkee nii, mais am na loo xam ne duma ko gas. Xoola, exemple laa lay jox. Dafa am benn paa dafa daan gis do benn waay bu doon takki jabar, can gi matut, can gi matut. Léegi nag mu dem ci benn xaritam bu téyewul làmmiñam, ne ko non, can gi matul, est-ce que dooma gunge? Man sax aw ma sareet bu ma yéeg, xam nga damay dox ci àll bi ak yooyu. Xam nga waa ji gunge ko bañ àgg. Biñ takkee ndaw si ba indi ko, ndaw si am doom. Bi mu amee doom nag, paa bi gunge woon paa bale, chaque jour bu dajeeg booy bi danaan ko: "Yow, keroog ba ñuy takk sa ndey rek nangam nangam", di nettali. Booy bi ne ko: "Bàyyil sama takk gi, sama takku ndey gi ngay nettali." Paa bi di ko wax rek. Benn bis booy bi ne ko: "Papa, pardon, ma gis la." Ñu ñëw, mu ne ko: "Keroog bi ngeen di ñaani sama yaay, yow ak sama papa, bi ngeen demee ba ci àll bi, loo gis?" Mu ne: "Ñun sax dañoo dem ba mu yàgg, benn kéwél moo ni bërët romb ñu maag sa papa. Bis boobu dañoo tiit." Mu ne ko: "Bi kéwél gi jàllee, loo leen for?" Mu ne ko: "Si lañ for xaalis bi ñu mottalee can gi, mën a jël sareet." Mu ne: "Kéwél gi man la." Booy bi xoola, boo xamul ku ngay jur, Desalal sa bopp, parce que di nga ko indil.
Bàyyil wax.
Xanaa am loo kilifa. Xanaa am loo Sénégal dañuy waxtaan nii kilifa, xamuñu kuy kilifa. Xoola, soo xamee kilifa, ma jox la lii.
Lan mooy kilifa?
Xam nga luy kilifa?
Waaw.
Kilifa day judd ci biir famille, mais du bari. Chaque famille Yàlla day roof ñaari kilifa. Kilifa du bari.
Ci bari ci kër.
Waaye kilifa du ngand garaam bu bari xaalis, non.
Déedéet.
Kilifa, ma wax la dara. Mag ñi, xam nga nuñ ko daan xamee? Mag ñi dañ daan teg ndaal, potu ndaal, muur ko sa teg ci pot, jël sagar muur ko, tëdd piliyaan di xool xale yi. Daawoo gis chaque jour maam bi day dend ak naanukaay bi. Fi ci xale yi bu ñuy naan si la paa bi di marqué kilifa yi. Xale bu nekk kilifa bu ñëwee, xam nga nan lay def?
Nan lay def?
Day ub, day dindi morso bi, tànk li mu mën a naan mu yem ci kese mu teg. Mais ku matul kilifa bu ñëwee, ki nga xam ne mooy doon xeexkat bi ëllëg di séddale affaire yi, bu ubbee ndaali day tànk tiim ndaali di naan muy sotteeku, paay bi day marqué loolu.
Xam ni kii bi doon.
Moo tax sa maam dala daan teg ni diw mi mooy nangami, diw mooy nangami, diw mooy nangami. Loolu du woon xam-xam. Da nga daan toog ak sa maam mu ne la fii nga jëm, te fa ngay dem daanu ji. Tey kenn kenn xoolu ko. Léegi boo ñëwee ci télé bi, xam nga lu tax émission bi Umaro dem nettali lim nettali wax boobu juum? Xam nga lu tax mu juum? Wax waxu jigéen ñi mu doon fanaan ak yooyu. Dafa dem ñu laaj ko ci sëy bi, te sëy bi alxayri jibagul, moo tax Amul programme.
Amul lu mu wax quoi.
Booy moytul dem ci télé te amoo programme. Sa bopp ngay mujjee dugal mu doon programme bi pour mu neex. Xam nga YouTube pour mu neex la, pour mu neex. Kooku doon way tey mu neex, tey mu neex. Te mooy nga dem ci YouTube te amoo programme. Léegi job pour mu neex, da ngay génnee sa vie privée pour mu neex. Waaye sa vie privée mooy neexal affaire yow?
Déedéet.
Bu dee man de du neex. Man billaahi, bu dee man du neex.
Ndax doo génn.
Lu ñu mën a waxtaane dafa bari, pas vie privée. Am na émission, xoola émission, wax naa la ko mille fois ne la Abdou Khoudia, li ma gën a naqari ci Sénégal mooy émission jooy yi.
Bëgg nga moom mosoo ko.
Woon non, bëgguma ko. Billaahi wallaahi wa tallaahi, loolu day xaw yi sutura réew mi. Xaw yi sutura réew mi, xam nga nan lay demee? Mooy papa yi di nettali nu ñu takkee nday yi, nday yi di nettali nu leen baay yi takkee. Commencé nañ xaw yi sut bu xale yi di ñëw, day fekk seen conscience xaru. Nit daa nga ko bàkk kañ ko rek si ndayam rek mu gis boppam tàng jër.
Lu ma am.
Waaw, mais bu sa papa ñëwee naan ba may xam meer beeg ñu ngi daje hôtel nangam ak benn soirée diw laak mi ngi sol lu gàtt ak, mais yow mënoo fen, waxal rek loo ciy nettali. Foo xoola koo gis ci àdduna am na fu ñuy daje. Yàlla du wane leen ay nit ci hasard. Ku mu la wan am na lu tax, mais lim la wan tey, tey ji li xoola li nga xalee mu du li nga xalee lee Li nga xalee lee ni nga nekkee xale, waxtaanu xale boobu du arrangé si mag boo nekkee mag.
Waaw, doo ko magee.
Oui, fii koo gis am na jaar-jaar, mais jaar-jaar yi boo li nga war a régler yomal xiyaam ngay nettali fii.
D'accord.
Xam nga paa bi ba mu toogee ci jàkka ji, imaam bi di waaraate naan Yàlla balaa muy rey kenn day dawalal ñëpp seen film ba pare. Waaw, gisoo doo gis film bu jeexee cooki fin ñu wan la action yëpp. Bala ngaa dee Yàlla day dawalaat sa film de. Yi nga defoon yëpp da nga koy gis. Doo gis nit ku nekk ci sukuraat, léeg-léeg mu màttu, léeg-léeg mu reetaan. Bu màttoo rek dañ kaa wan lu garaaw lu mu defoon. Bu ree tamit dañ kaa wan lu garaaw. Paa bi bi mu déggee loolu la woo imaam bi ci roq bi, mu ne ko mais yow Yàlla nga ne mu ne da kum ci nekk bu lay rey day dawal sa kaset rek. Paa bi ne ko kon de sama kasetu Côte d'Ivoire ba Yàlla na lakk. Ba pare ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga gàcce ngalaama soxna Bateur?
Ah bon?
Oui.
Ndax?
Xoola médaille yi takkal jàmbaar yi, jikko yu rafet yi ci Sénégal, ñu bëri xamuñu jikko ju rafet, xamuñu suñu defekaan. Dañuy dem tànn benn mbaam, at bi jot ñu takkal ko médaille, muy lang-langi ci dëkk bi. Ba pare léegi léegi rek ngay gis ko xam ni day bàkkoo ñàkk jabar, nit di bàkkoo ñàkk jëkkër.
Waaw, léegi la am loolu.
Boo masaana lamb sa nday day rus. Léegi ngay lamb sa nday di ko tiitaroo.
Dëgg la.
Waxal da nga yor xaalis bu dul jeex, foo ko jëlee? Kur yu bëri jugu dugub bu yàggee cox génn. Comprendre ngi ni mu la wax? Léegi ma wax la dara. Soxna Bateur dafa def lu xam ne mag ñi dañ ko daan def. Xam nga mooy lan? Mag ñi dañ daan xool nit ñi, may leen ma kii.
Te loolu la def.
Déedéet, xam nga nu mu ko defee? Balaa sëy bi fu ko Omaro jëm mu topp ko. Kon bëgg na sëy, bëgg sëy la soxna Bateur ne wane. Ba pare nekkul foofu di nettali boppam. Kon Omar dafa war a xool si soxna Bateur. Keroog bi Waly Seck ñëwee ci mariage bi, ñëpp a bàyyi li ñuy def daw toppi Waly. Léegi Abdou Khoudia, lan moo tax nit ñi bàyyi li ñuy def daw toppi Waly? Waly wax naa la, saa buñ ko attaqué ñetti public moo koy daw di songu: public gu papa ji ak public gu yaay ji ak public am. Am na ñu xam ni sëyu nday ji ni mu rafetee moom lañ ko bëggee toppee ko. Foo ko xoola, dafa neex a xool ndax yaay ji li mu sonn kër Coon Sekk, neex a xool ndax papa ji dëggu gi, neex a xool moom Waly Seck, neex a xool ngir tabe gi. Ñetti garaat la boole ñëw taxaw foofu. Waxal ndax jaaga dafa nekkoon fii di def testament am, Waly Seck dafa def testament am. Mais kon yow boo nee bébé Waly, bàyyil profil bi, roy ci jikko ji, roy jikko Waly. Booy bi dafa juum, booy bi dafa juum, dafa juum. Bébé Waly dafa juum. Dama ne la ñoom ñooñu ñëpp kenn ku si nekk da ngaa war a am kilifa goo teg sa wet, bala ngaa def laaj ko mu wax la. Du dëgg. Léegi nag dama lay wax benn affaire bi Waly ñëwee ñu daw songu ko.
Bu Thione Seck defoon ni kii Umaro def, est-ce que garaat bi dina fort? Wally Seck fu mu dem nit ñi daw topp ko. Ma wax la ko, ñetti garaat la boole ci mbagg yi. Chaque jour ma répété la ne la public gu yaay ji da ciy jouer, public gu papa ji da ciy jouer, public am da ciy jouer. Public gu yaay ji mooy sëy bu rafet bi, public gu papa ji mooy dëggu gi, dëggu baay gi. Ñaari garaat yooyu la boole ba pare moom mu jël tabe gi. Da nga koy topp. Gisoo dafa neex a xool. Xanaa am loo saa bu ñu liggéeyee coupe du monde bi ni ñu ko liggéeyee, gis nga ko, foo ko gis da nga koy bëgg a xool te équipe du ko jël. Gisoo bu ñu ko tegee benn place fi mu ni copp, ñëpp a koy bëgg a xool ndax taar ga ca moom. Est-ce que xam nga doom waajur moo koy taaral? Boo bëggee taaral sa doom nag, doo def mbilim lacc gu nekk nga nettali sa bopp: man de ba may kii sàcc laa woon, man bandi laa woon, rey naa nit. Xam nga man sax de ni nga may gis nii damay yàgg kaso, man nu mu tudd underground bi yooyu noonu naan da ngay garaaw garaawlu. Non, xoola, ku garaaw du ko wax. Barki Seexu Tijaani, barki Baay Ñas, billaahi wal kitaabi, ku garaaw du ko wax. Abdou, yéen fii xamuñu ñu garaaw de. Ku garaaw du ko wax. Am na ñu garaaw, Yàlla nëbbal leen seen garaaw. Bu la Yàlla nëbbalee, nëbbalal sa bopp. Waxuma ko pour Omaro de, mais ñii ñëw si internet bi di wax li nga wax noonu yëpp, boo dee ñu teg ko, ndax nit ñi danañ yaakaar ci yow àjjana. Jaroo ñaanal. Waaye dama ne xam nga lan la, bàkkaar laa la wax, kenn du ko bàkk. Dafa juum.
3 jours.
Xoola.
Doog a ñibbi sama kër.
Ñu bëri xamuñu. Xanaa am loo dama naw Mouhamed Ndao Tyson. Bi mu siiwee, xam nga lan la def? Jël ay conseil, lu muy wax dañ naan ko boo demee waxal lii. Way Abdou, lu tenten rëy tenten dëpp ko.
Waaw.
Comprendre nga ni ma la wax? Sa vie privée du waxtaanukaayu pénc.
Déedéet.
Moo tax fan bee paase nee naa la communiqué.